الباقي من الشيطان هنا الممالي وفي الأوطان. عازني الباقي من الشيطان هنا الممالي وفي الأوطان.
Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi alladi ma taraka baaban ya'lamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tariqan yuaddi ila charri ila xasarana minhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal suñuy ñaari waajur, yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar te xar leen ci àjjana yi gën a kawe ak mbooleem kuñ fa fekk wala ku leen fa fekk. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di leen wax ne dellu si waat nañ ci émission bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen saa su nekk, mu di Subulu Salaam. Tey nag ñu dalal fii jëmm ju am solo, macha Allah, koo xam ne mi ngi bay waaram ci ñoŋal diine lislaam, waaye mu ngi bay waaram itam ci diine ji nga xam ne wala ci tarixa bi nga xam ne moo di tarixatu muridiya. Ñu koy wax Serigne Ablaye Diop Bichri. Mu mel ni ki comme ni ñuy ànd ak yéen rek ci wàccaayu màggal Poroxaan yu am solo yi nga xam ne noonu lañ fas yéene ànd ak yéen ba ci bés ba nga xam ne moo di bésu màggal gi fële ca Poroxaan. Ci émission boobu lañ fas yéene dara Serigne Ablaye, ñu waxtaane ki nga xam ne moo di jëmm ju tedd ji, ki nga xam ne tey moo tax jigéen ñëpp siggi, ki nga xam ne tey saa yu bésam ba dellusee rek, fépp fu jullit nekk ci àdduna bi rek yéeg na tey am na lu xew, mu di Soxna Jaaratulaahi Mariama Bousso. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci waxtaan wu am solo boobu nga xam ne dañ koy jëmale rek ci Soxna Jaara. Xam naa dañuy bàyyi Serigne Ablaye Diop Bichri rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Mafatihul Bichri. Xam naa ne nekkatul koo xam ne sax dañuy def ci moom présentation bu yàgg, ndax xam ngeen ko saa su nekk moom it mi ngi ci tool bi di Mafatihul Bichri di ci bay waaram. Xàmmee ngeen ko fépp ci àdduna si, macha Allahu, ci ay waxtaanam yu am solo, ci ay njàngaleem yu am solo, jëmale ko ci diine l'islam, waaye jëmale ko ci tarixa bi nga xam ne moo di tarixatu muridiya. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيل: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وأصحابه الذين اتخذوا سيرته نفراسا لنصر الدين حتى وصلوا مشرقا ومغربا. ورضي الله تعالى عن قدوتنا العظيم ورجائنا الأكرم مولانا شيخ أحمد بامبا خديم رسول الله عليه الصلاة والسلام، وعن قدوتنا العظيم Maam Cheikh Ibrahima Fall باب المريدين أبي الرجال. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur yu télévision Bichri TV yi ci réew mi ak yi ci bitim réew yépp, ci diaspora bi, noo ngi dellu si di leen nuyu ci émission bi di Subul Salaam. Sunu xarit, sunu mbokk, di sunu jigéen ju baax, di Soxna Jamilatu Jaxate, di ko fi amal ci anam bu rafet boo xam ni borom xam-xam yépp a ngi ciy bàyyi xel di ko teewlu ngir yar gi ak teggin gi ak xam-xam bi ci balle. Di am mbégte loolu wuy si ko, waaye di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ni moo taxawal bërëb bi di Serigne Madiama Mbay, nekk foofu ci Amérique, ci Denver, di nuyu mboolem doomi Amérique yépp ak doomi Sénégal ya fa nekk, di siyaare bu baax sëñ Madiama, di ñaan Yàlla dolli teraangam, di nuyu képp ku nekk ci bërëb bi di fi yëngoo, ci borom xam-xam yi, ci caméraman yi, ci technicien yi, bàyyiwunu kenn. Nu ngi siyaare ñépp, di ñaanal a Seex Sidil Muxtaar Mbàkke, alxalifatul am li tariqatil muridiya, xafidahu llah wa ayyadahu wa nasara, mu yàgg ci kanamu jaboot gi bu baax a baax Mbàkke, te naal yépp mu matal ko. Di nuyu représentant xalifa bi, Alaaji Mbàkke yu fay, waaye di nuyu sunu wasila nag, Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Sohaybu, di ñaan mu yàgg fi te wér. Soxna Jamilatu, ñu ngi lay siyaar, di siyaar soppe yi ak mbokk yi nii teewlu yépp ci seen télévision. Ñu war a jëm nag ci màggalu Poroxaan, waxtaane sunu maam ji nga xam ni fu tawféex am rek mooma, ndax moo nu jox ki nga xam ni moo indi tawféex yi àddina ak àllaaxira, di Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba. Kon tey sunu maam la, maam Mariama Bousso borom Poroxaan, ñu dëgmal màggalam le 2 mars. Ñu ngi lay delloo nuyu.
Jërëjëf, macha Allah, Serigne Ablaye, comme ni mu ko waxee rek, macha Allah, Serigne Ablaye Diop Bichri, Xam naa ne yéen ñi koy seetaan tey bég ngeen, ndax say soppe, say xarit, say am di jàmm rek tey ñoo lay seetaan, ndax liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci yoon wi, rawatina émission yu am solo yi nga xam ne fan yi ñu ngi koy seetaan fële ci Touba TV, moo am solo lool. Nga jëmale ko ci wàllu li nga xam ne moom moo di diine l'islam rek, fexe ba ñoŋal ko ak li nga xam ne moom moo di tarixatul muridiyya, mu nekk loo xam ne itam lu am solo la, nit ñi di ci bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ Ablaye, dañoo jëm ci bés bu màgg, bés bu am solo, bés boo xam ne mën nañoo wax ne jenn jigéen ji rek mu di soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso moom moo ko am ci suñu réew mi, mu di màggal ko, mu di bés bi nga xam ne saa yu dellu see rek, wala at mi nga xam ne saa yu dellu see rek, suñu demee Poroxaan dañuy gis ne Poroxaan mu ngi gën a ëpp ay nit, mi ngi gën a jëm kanam, ñu ngi koy gën a dooleel itam ci lan liggéeyam bu rafet ba nga xam ne liggéeyal na ko ci ay jamonoom. Te ñu gis ne at ya bariwutoon lool, ndax ku ne xam na ne 33 at boo ci tollee ba tey ndaw nga, waaye liggéey na fi liggéey loo xam ne daanaka sut na at ya. Ñu bëggoon a xam nag soxna Mariama boobu, maanaam ci ban askan la bokk moom Mariama Bousso.
Waaw, jërëjëf soxna Jamilatu. Soxna maam Mariama Bousso ci askan wi gën ci askan yi ci la bokk, ndax xam ngeen ni moom sët la ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Dafa bokk ci surafaaw yi nga xam ni ñoo sëtu ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu tam mënees na ko layal bu baax. 45 maam ñoo dox digganteem ak yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Mu askanoo ci soxna Fatmatu bintu Rasul mi nga xam ni doom la ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni tam Seyduna Xasan mi nga xam ni sëtu yanant bi la, mooy maami maam Mariama Bousso. Mu mel ni nag loolu laa xarwa, xam ngeen ni Yàlla ku mës di yónni da lay tànnal askan yu baax, askan yu mucc ayib, ndax nit ñi bu ñu ragalee sa askan dañu lay ragal. Te su fekkee da ngaa yor risaala sunu borom war koo jotale, faaw nit ñi ñeme la ngir ñeme sa lewet ak sa jikko ak sa askan bu baax pour ñëw taataan li nga jële fi sunu borom. Mu mel ni nag soxna maam Mariama Bousso kon bu ñu delloo ci askanam, askanu mucc ayib la am, te loolu alquran yàgg na koo saxal. Am na saar wu tudd sootu Noox alayhi salaam. Noox mu ngi bokkoon ci ulul azmi, mooy juróomi yenant yi nga xam ñoo ëpp ak dogu, te Yàlla tagg leen ca sootu Laxzaab. Am ne wa minka wa min nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Isa ibn Maryama. Muy juróom ñooñu nga xam ne minka ji ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam la dellu. Juróom ñu màgg ñooñu nga xam ni dem na ba Yàlla di wax yenant bi naan ko na nga muñ comme ni waa ulul azmi di muñee. Muy juróom ñi nga xam ñoo ëpp ay maqaamaat ci groupe yi yenant yëpp, donte 100,000 yenantu ak 20,000 ak 4000 la Yàlla amal, tànn na ci ñoo xam ne ñooy seen sang, muy juróom ñoo ñi nga xam ñooy ulul azmi. Kon ca seen biir ca la yenantu Yàlla Noox bokk. Waaye Yàlla daf ko tudde aw saar ci alquran. Bu ñu delloo ci saar wa, askan dana fa feeñ lool, ndax keroog ba nga xamee ni woote na 950 at, njaboot gi ko Yàlla booleel ñëpp féttéerlu, bañ gàntal, nangu ñoo topp risaala bi ko Yàlla yónni. Ni mu waxeek Yàlla mooy: rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaara in tazarhum yuddiloo ibadaka wala yalidoo ila faajiran kafaara. Yow Yàlla, alagal ñëpp, bu fi bàyyi kenn, ndax su leen bàyyee ci askan wi danañ ko yàq, ndax ñoom ñi ëpp ci ñoom ay weddikat lañu ak ay yéefar ak ay kàccoor, te ñu mel noonu bu ñu amee deret, deret ji bu juddoo day topp seen mboor, day topp ci seen jaar-jaar. Kon loolu di feeñal askan. Niki bi mu waxee doom ji ni ko irkab maana, yéegal ànd ak ñun, doom ji daal di bañ a yéeg ci gaal gi ko Yàlla yattaloo, ni ko ku ci dugg ma aar ko, ku ci duggul du mucc. Kon ñi la gëm nañ ci ànd ak yow. Doom ji lànk ci yaayam ji nga xam ni moo ko ruuxale ba yéegul. Bi mu bëggee défendre doomam ni ko innahu min ahli, dafa bokk ci sama njaboot, Yàlla dañu ko déedéet, innahu laysa min ahlika, innahu amalun ghayru saalih, bokkul ci sa njaboot ndax jëf na jëf joo xam nuroowut ak sa jëf yow. Ñu dellu ci alxuraan ca sootu Tuur wal kitaabil mastuur aaya 21, Yàlla ni walladina amanu wa tabaatuhum zuriyatuhum bi imaanin alaqna bihim zuriyatahum wa ma alatnaahum min amalihim min sayin. Yàlla ni ñi nga xam dañoo xàll aw yiiw, yoonu njub jaar ci, bu seeni sët ñëwee tegewaat fi seen maam tege woon, bu fekkee sax mënuñoo mel ni ci seen maam, danaa leen sànni ca seen jëfi maam, àttee leen ca ngir njub googu ñu jaaraat te seen maam xàlloon ko. Loolu di wane ba tey askan. Ñu dellu ci alxuraan ci sootu Maryama ca bopp ba rek, Zakariya bi muy ñaan Yaxya, Yàlla daf ko wax ni ko nga may ma doom joo xam ne wa hab liya min ladunka yarisuni wa yarisu min ali Yanquba waj'alhu rabbi radiya.
Yàlla door ne ko: yaa Zakariya inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yahya. Yow Yàlla, na nga nu may koo xam ne buñ fi jógee, li nga nu yónni muy sunu risaala dinañu ko mën a téyel, ndax sunu deret lay doon, dinañ mën a téyel li ñu doon sàmm, mu sàmm lañu ko. Waaye soxna su baax si, bu nu delloo ci turandoom muy maam Mariama Bousso, maam Mariama mu mag ma, Mariama mi nga xam radiyallahu anha moo jur yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Ku ne dina xam ni koo koy turandoom. Yàlla tànn ko ci Alxuraan ni malaaka yi ni ko: yaa Mariama inna laa stafeeki ala nisaa'il alamin. Yàlla tànn la ci kaw jigéen ñi àdduna bi yëpp ngir sa sell ak sa mbaax. Mu àgg ci waxe yonent bi ni ko: waskur fil kitaabi Mariama izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Na nga fàttaliku Mariama, ndax soxna su baax la woon. Waaye keroog bi mu amee doom mu yonentu Yàlla Isa, moom amul borom kër. Te biologiquement parlant, jigéen mënta am borom doom te amul borom kër mu sëyal. Moo tax mbokk yi ñëw di ko yedd ni ko: tuutil nga sunu askan lañ ko wax, ndax yow kat mbokk Aaroona nga, di doomi Annatu, di doom ci Imran, kon yow waroo xëy di am doom ju ñu xamul kana ko jur, kon tuutil nga sunu askan. Nga dégg Alxuraan naan: wa atat bi qawmaha tahmiluhu qaalu ya Maryam laqad jiiti shay'an fariya ya ukhta Haarun ma kaana abuki imra'a saw'in wa ma kaanat ummuki baghiya fa asaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya qaala inni abdullahi ataani alkitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakaati ma dumtu hayya. Nga gis ni kon yow mbokk Haaruna lañ ko wax, doomu Xannatu lañ ko wax, doomi Imran, lu tax nga jëf-jëf ju mel nii? Nga xam ne doom jee door a jug layal yaayam. Loolu kon di jàngale askan ni mu foore. Moo tax soxna maam Mariama Bousso kon Yàlla bi mu nammee indi Xaadimu Rasuul, faaw mu jaarale ko ci jigéen ji gën a sell. Te waxoon naan la Alquran tudde na Mariama aw saar. Boo jàngee Fatiha, tekki Baqara, Ali Imran, Nisaa yi, Maayida, Lan'aam, Laaraaf, Lanfaal, Tawba, Hóot, Yunus, Yuusufa, Raadi, Ibrahima, Hijri, Naxli, Lisraa yi, Këxfi, Mariama nga ci def. Muy saar yi mu ko tudde Mariama jooju, xam ngeen ni moom la ñu tudde waat soxna maam Mariama Bousso, mooy turandoom. Baatu jaaratullaahi li ko indi meloom la, dafa ñeme jaamu Yàlla lool, di taxaw guddi, baax, sàmm, woyof, tabe, yaatu, yiiw, ba ku mu bokkal jamono naw ko, ñu naan ko dañ ko jaariyatullaahi, dëkkaale Yàlla bu jigéen bi. Waaye tur wi Mariama la. Askanam nag dangay wax ni moom soxna Aysatu Waalo Mbàkke mooy wéejuram. Soxna Aysatu Waalo Mbàkke mooy wéejuram bu jigéen. Soxna Aysatu Waalo Mbàkke moomu doom la ci Ahmadu Soxna Buso Mbàkke. Ahmadu Soxna Buso Mbàkke di doomi Maam Maaram. Te wax naa ni Maam Maaram moo meññ ñi baax ñi ñuy tudd Sénégal ñépp, am na fu ñu ci bokke. Ndax danga naan Maam Maaram dafa denc soxna Fërimata Sekk, am ci Ibra Fërimata ak Cerno Fërimata ak Ahmadu Fërimata Mbàkke. Cerno Fërimata moo jur ku ñuy wax soxna Xadi Mbàkke. Xadi Mbàkke moo jur Ngañ Ñang. Ngañ Ñang moo jur Safiyatu Ñang. Soxna Safiyatu Ñang moo jur sëñ Abdul Aziz Dabaax, jur magam sëñ Mansuur, jur rakkam soxna Faat Si ak sëñ Abib Si. Nga ni Maam Maaram moo jur Cerno Fërimata. Cerno Fërimata Mbàkke moo jur soxna Mëti Mbàkke. Soxna Mëti Mbàkke moo jur Seydina Ousmane Si. Ousmane Si moo jur Seydi Alaaji Malik mi bàyyi sëñ Abdul Aziz Dabaax wootee Tiwaawan. Nga dellu ni Maam Maaram moo denc soxna Awa Ñang, am ci Ibrahima Mbàkke Awa Ñang. Ibrahima Mbàkke Awa Ñang moo denc soxna Kanni Saw, am ci soxna Anta Njaay Mbàkke. Soxna Anta Njaay Mbàkke, Maam Mor Anta Sali ko jël, am ci sëñ Mbàkke Anta ma ca Njaañ, am ci maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, am ci sëñ Afiya imaam yi Mbàkke Mbàkke yi, am ci soxna Faati Anta mi jur sëñ Mor Fatim Touré. Nga ne Maam Maaram ba tey moo jur Ahmadou Soxna Buso Mbàkke. Ahmadou Soxna Buso Mbàkke moo jur Sayer Mbàkke. Sayer moo jur Saïd Mbàkke. Saïd moo jur sëñ Mandumbe Mbàkke Xabbaan. Nga ne Maam Maaram Mbàkke moo dellu jur Ahmadou Soxna Buso Mbàkke. Ahmadou Soxna Buso Mbàkke moo jur soxna Afsa Lawbe Mbàkke. Soxna Afsa Lawbe Mbàkke, sëñ Njaga Isa Jóob sama maam ca kokkee ko jël, am ci soxna Faati Isa Jóob, mu jur maam Cerno borom Daarul Moxti, jur sëñ Ahmadou Dam Faati Mbàkke, jur soxna Faat Bintu Mbàkke mu jur sëriñ Moodu Xabbaan ci sëriñ Mandumbe, jur tamit soxna Aminata Mbàkke mu jur soxna Aminata Lo mu jur sëñ Mbàkke Madina, jur tamit dégg nga soxna Astuloo mu jur soxna Mbeen ci sëñ Fall. Su ko defee soo ko toppee rek, maam Maaram ba tey moo dellu jur maam Balla Aïssa muy caatam. Maam Balla Aïssa Masa ngay moo jur maam Mor Anta Sali Mbàkke. Maam Mor Anta Sali nu indil Sëriñ Touba, indil nu magi sëñ Touba maam Mor Jaara borom saam, Indil nu sëriñ Seex Coro Mbàkke ak sëñ Balla Coro. Indil nu sëñ Seex Absa Mbàkke, jox nu maam Cerno, sëñ Ahmadou Dam Faati, jox ñu sëñ Masamba Mbàkke, jox ñu sëñ Balla Coro, sëñ Seex Coro, maam Seex Anta, sëñ Afiye. Kon ku baax yaa ngi ci maam Maaram. Kookoy maamam. Wax nañ ni Ahmadou Soxna Buso moomu jur bee jur maam Jaara, muy soxna Astu, soxna Aysatu Waalo. Bu masaana dégg nodd, day daw ba yére mi di xotteeku ngir bëgg Yàlla ak nammu julli. Kooka moo jur yaayam. Ñu wax ba tey ni kam soxna maam Mariama Bousso, baayam mooy sëriñ Mouhamadou Bousso, ñu gën koo miin ci ma Tabara Bousso. Sëñ Mouhamadou Bousso moo jur tam sëñ Bousso be, bu ñu fàtte loolu. Te sëñ Bousso be, xam ngeen ni moo jur soxna Awa Bousso mi jur sëñ Fall, jur soxna Aminata Kanni Bousso mi jur sëñ Abdul Xaadir, soxna May Kobra magam, jur soxna Yaasin Bousso mi jur sëñ Afiya imaam yi Mbàkke Mbàkke yi, doomi sëñ Xaasim Mbàkke gën gi ne doomi sëñ Afiya imaam yi Mbàkke Mbàkke yi, jur soxna, dégg nga, Aminata Kanni Bousso mi jur sëñ Abdul Xaadir, waaye jur Masamba Kanni Bousso mi nga xam ni moo déggoon waxi sëñ Tuubaa, sëñ bi wóolu woon ko lool. Jur sëñ Mbàkke Kanni Bousso mi jur soxna Moomi Bousso, ñu jox ko sëñ Sooy mu am ci sëñ Abdou Samad ak magam sëñ Fàllu Sooy, boog rakkam sëñ Amsatu mu sëñ Sooy borom maraaxi, ak soxna maam Mareem, soxna Xëri Mbàkke, soxna maam Faatu. Kon jurit sëñ Mbàkke Bousso mi naar bi waxoon ni ko: ilaa sayyidin xallaahu rabbul wara tifla wa hallaahu bil aadaabi ajmaiha kuhla imaamil huda bahril ulumi lazi doy bi Mbàkke Busal mamdoohi baynal wara kulla. Nga xam ne lépp ci sàmm la nekkoon, xam-xam bu rëy. Moo jurit, dégg nga, sëñ Seexu Buso mi taaw, mu tuddi ko Seexu Omar Fuuti Taal. Kon ci gàttal, maam Mariama Bousso, soo toppee sëñ Bousso bi moomu nga xam ni moo bokk ak moom ñaari wéejur, sëñ Mouhamadou Bousso di wéejuram, di sëñ Matabara Bousso. Sëñ Mouhamadou Bousso da lay yóbbu directement ca Hamad, ca Ali, ca Ahmad, ca Ibrahima, ca Busra, ca Samba, ca Demba, ca Ismaïla. Noonu nga koy toppee ba ca Cheikh Abdoul Qadir Jilaani, ba ca Moussa Jawni, ba ca Abdoulaye Jundoon, ba ca Abdoulaye Mahdi, ba ca Asanul Musanna, ba ca Asanu Sibt, ba ca Fatmata Bintu Rasoul, nga àgg ci Seyduna Muhammad. Kon daal ci gàttal, askan wi ko Yàlla tànnal mooy askan wu mucc ayib ci néeg yépp, ci côté meen ak ci côté geño. Maam Mariama Bousso kon mbaax gi mu indi ak yiiw gi ak l'islam gi bettul kenn ko xam, ndax ñaari wàllam yépp ci yanant bi lay daytaloo, te yanant bi gën ñëpp ay jikko, ndax buñ teeloo ca nuun wal xalam, Yàlla dana woon ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Yow daal dëgg-dëgg xool naa jikko yu tedd yépp yi rafet, yaa nekk ca kaw njombaxtal la gën ñëpp, yow Rasulullah. Moom tam mu waxal boppam ni: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi. Yàllaa muy yebal si man Moustapha, ma ñëw ngir mottali jikko yu rafet yi. Kon maam Mariama Bousso bu ci bokkee ci ñaari wàll yépp, jikko ju rafet rek la mën a amee. Kon askan wu mucc ayib, soxna Jamilatu la ko Yàlla baaxee.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Ablaye Diop Bichri. Xam naa tey ñii seetaan émission Subul Salaam kontaan nañ lool, ndax lii rek lañ doon xaar ci yow, ndax loolu lañ la xamee. Macha Allah, wax nga daanelee fu am solo, mu di innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Gis nañ ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla di tagg, taggeewu ko ci askan, taggeewu ko itam ci taar, taggeewu ko ci leneen, donte askan wam bokk itam askan wu am solo la, bu baax lool, ndax gis nga diggante Makka ak Medina, gis nga itam ni nga waxee suñu yaay Mariama Bousso, macha Allah, moom it ci askan wu baax woo xam ne mu ngi jokk ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ginnaaw Yàlla daf ko ne wa innaka la ala xuluqil azim, ñu bëggoon a xam itam soxna Jaaratulaahi moom tamit lan moo nekkoon ay jikko.
Waaw, maam Mariama Bousso ay jikkoom mooy alquranul karim, ndax moom Yàlla da koo dimbali ci wéejur wu baax, muy soxna Aysatu Waalo ma ca Naawel. Soxna Aysatu Waalo Mbàkke mooy wéejuram bu jigéen. Guddoon na fan lool, ndax dund na ba 1884, fekk na fi sax sëñ Tuubaa. 1884 ci la wéejuram wàcc liggéey. Soxna Astu Waalo moomu wàcc liggéey 1884, nekk Naawel. Daara la yoroon, daara ju mag yoo xam ne day jàngale alquran.
Moom soxna Astu.
Moom soxna Astu Waalo mi wéejuram maam Mariama Bousso, di jàngale xeeti xam-xam yépp, téere yu njëkk yi ñu taalifoon, ay risaalaak ay Ibnu Asir ak Muqaddimatul Izziya.
Am na ñu ne jàngal na soxna Jaara.
Moo doon jàngal soxna Jaara, moo ko jàngal. Moo ko yoroon, ndongaam la. Moo ko jàngal ba def ci moom xam-xam, def ci moom alxuraan. Maam Mariama Bousso tamit teel a géeju nag ngir jële ko ci wéejuram bu jigéen, ndax wéejuram bu jigéen, wax naa ne la ay jàllaabe la daan sol. Gudd fan la yoroon daara ci Naawel di jàngal borom xam-xam yépp, nga xam liggéey moo doon jàngale, jàng ak jàngale.
Jàngale.
Kon nag nit ku baax, soo ñëwee fekk sa wéejur wu jigéen, waxuma sax wu góor waaye wu jigéen, liggéeyam di jàng ak jàngale, te mbaax ni ko Yàlla dige góor la ko dige jigéen.
Pastef fa koy maye. Nga am wéejur yu baax yi ni ñuy jàngale alxuraan, nga màgge ci loolu. Kon yow alxuraan da ngay jëfandikoo. Kon jikko yi maam Mariama Bousso moo nekkoon alxuraan. Li ciy firnde, bu ñu delloo ci Minanu Baaxil Xadiim bu sëriñ Basiiru ibnu Xaadimu Rasuul, di doomi sëriñ Touba. Sëñ Basiiru mooy wéejuru sëñ Moustapha Basiiru, muy njëkk a sóobu ci liggéeyu sëñ Basiiru bi ci ginnaawam. Ginnaaw bi sëñ Muntaxa mi jël ko, yàlla na fi yàgg te wér, murid saadix bi nga xam ni moo gàddu liggéey maam Mariama Bousso, ndax sëñ Basiiru dañ ko cërale Poroxaan, liggéey bu ko sëñ Touba cërale la ci maamam. Sëñ Basiiru moomu nag bind na ci maamam soxna maam Mariama Bousso. Boo delloo ca téere ba mu liggéey, muy wax ca biir ni wa sayyidatuna Mariama, mu ni sunu sang ba di soxna Mariama, jaaratullaahi, dëkkaale bi yàlla bu jigéen ba. Ñu ni ko waaw, mu ni saalihatan afifatan. Saalihatan, ku yiiw la woon. Kon loolu doy na ci tàgg. Sëñ Basiiru nee na saalihatan, ku yiiw la woon. Yiiw nag, mu tasawifoon yi, pour ñu tabbal la garaat bi dangaa yiiw ci ñoom, da nga jéggi gàtt gàtt 70 martaba, maratib yoo xam da nga koy jéggi pour ñu door a wax ni diw daal dëgg dëgg dafa yiiw. Dinañ natt sa tabe, dinañ natt sa taxaw guddi, dinañ natt sa néewi nelaw, dinañ natt sa néew ay kàddu, dinañu natt sa joxe, dinañu natt sa bëgg yàlla, dinañ natt sa maandu, dinañu natt sa sàmm, dinañ natt sa fegu. Yii daje day bari lool, ñu door a wax ni diw ku yiiw la ci islam, nga xam ne ci saalihiin yi lañ koy boole. Kon sëñ Basiiru dani maamam maam Mariama Bousso dëgg-dëgg daal saalihatan, nee na soxna su yiiw la woon. Ñu ne ko ndax doy na? Mu ni déedéet. Afifatan, ku fegu la woon. Fegu, nga xam ni dara lu warul doo ko mën a xool ci soxna si ni lii moo warul ci moom mu def ko, wala mu wax ko ci kàddu, wala mu jëf ko ci jëmmam. Kon afifatan, nee na ku fegu la woon. Waaye diini yatan, ku amoon diine la, jikkoom moo doon diine islam. Sëñ Basiiru nee na diini yatan, ku làmboo woon diine mooy maam Mariama Bousso. Mu teg ni kasirata salaat, mu bëri woon lool lu muy julli, te julli ku takkook moom ñaawteef dalay sori. Alquran saxal na ko: inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar, waaye wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Kon julli ku takkoo ak moom, li muy njëkk a def ci yow mooy ñaawteef du la jege. Moo tax mu ni kon waa dafa bëri woon lu muy julli moom maam Mariama Bousso. Ñu ne ko ndax doy na? Mu ni déedéet. Wa saw mi, bari tam lu muy def woor, foo ko fekk day woor, te takkoo ak xiif, ndax bari na danger yu nit di dugg, suur moo ko yóbbe. Nitu yàlla dëgg day takkoo xiif. Kon maam Mariama Bousso takkoo woon na ak fu mu toll di woor. Wa saddaqa, mu takkoo woon ak saraxe. Saraxe loolu dafa bokk ci nitu yàlla yi. Alxuraan bi muy tagg nitu yàlla yi dañuy tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan, waaye wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. La leen yàlla di wërsëgal ñu ngi ciy jariñ jaam ñi te yàlla tax. Te wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah wa xayran wa azamu ajra wa astaghfirullaha inna allaha xafurun rahim, la suratul muzammil waxoon. Kon ndeke joxekat yi dëgg-dëgg mandarga la boo xam ne yàlla da ciy natt ay gaayam. Kon maam Mariama Bousso saraxekat la woon, lu mas a am da ciy génne wàllu miskin yi, di ci jox kon ñi nga xam ñooy fuqaraaw yi, di leen sarax, masaakin yi ak fuqaraaw yépp day leen jox seen wàll. Ñu ni ko ndax doy na? Mu ni déedéet. Mustaslimatan li rabbiha. Sëñ Basiru nee na dafa jébbalul léppam yàlla, te woo melo gënu koo rëy. Fexe ba sa lépp nga jébbal ko yàlla sa borom, nga xam ne yàlla nga bàyyeeg sa lépp mu méngoo. Yow doo jàmbat, doo xul, doo jëw, doo xëccoo, doo iñaan, ndax lépp da nga ko wàcc ci loxol ki nga xam ne lu mu téye du yàqu, muy yàlla. Nga jébbal ko sa lépp mu doy la ci lépp. Noonu la maam Mariama Bousso meloon. Moo tax mu ne mustaslimatan li rabbiha, waaye teg ca qaa'imatan bi waajibaati diiniha. Lu am solo ngo qaa'ima, maanaam ku taxaw la woon, qaa'imatan bi waajibaati diiniha, ku taxawoon la ci ay warteefi diineem. Kon soxna maam Mariama Bousso dafa taxawoon ci ay warteefi diineem, lu ko diine sant rek mu teg ci tànkam, muy jaamu yàlla, taxaw guddi, naafila, woor. Kon taxawoon na ci ay waajibaati diiniha. Ñu ne ko ndax lool rek la? Mu ni déedéet. Baynaha wa bayna rabbiha, buy taxaw ci ay warteefu diineem da ciy taxaw ngir digganteem ak diggante yàlla mi ko amal. Mu bàyyi xel yàlla lool boroomam. Mu ne waaye tam yemu ca, wa fii ma baynaha wa bayna seyqi al imam Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Mu taxaw tam ci li war digganteem ak moo jëmmam ak jëmmi ci ko yàlla boole mi Maam Mor Anta Sali. Ndax loolu lu am solo ci yéen jigéen ñi.
Yenn saa yi nga gis soxna soo xam ni mu ngi taxaw ci diineem, di góorgóorlu, di jaamu Yàlla, di taxaw guddi, waaye déggalul borom këram. Su ko déggalul du ko jariñ dara. Ndax dégg ngeen ca mu layin sudóor, Sëñ Tuubaa ni juróom-ñeent lu ñu jaamu jaamu du tax ñu dugg aljana. Yàlla da leen joxaat seen deuxième chance, mu mel ni oral de contrôle, ñu tantewaat seen chance, ndax boole na ca jigéen juy këtt këtt ci diineem te déggalul borom kër. Kon moom Maam Mariama Bousso, ni mu boole woon déggal Yàlla boroomam ci jaamu, ni la fexe woon taxaw temm tamit ci digganteem ak Maam Mor Anta Sali, rafetal ko ba amul dara loo xam ne dëng na ca. Mu ne te Maam Mor Anta Sali moom nga xam ne mooy xariniha, muy dëkkaaleem ba, moom taxawoon na ci topp ko lool. Waaye wa kaanat turabbi awlaadaha alal muru'ati wa diin. Nekkoon na nee na di yar ay doomi boppam ci lan? Ci mbañ rus. Alal muru'a moom mooy di am lu ñuy bañ, lu ñuy jomb.
Maanaam kersa.
Kersa. Gis ngeen Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul, keroog ba Maam Mor Anta Sali wàccee liggéey, la mu wax mooy: jomb naa, rus naa sol sama dàll dem ci bunti buur yi di wuti dara ci ñoom, bàyyi fi ñii di sàkku si xam-xam, di wut diine ak di wut Yàlla. Du ma leen wan mukk ginnaaw dem ci ay buntu buur. Kon Sëriñ Tuuba dañ koo teel a yar ci loolu. Yar ci magam Maam Mor Jaara borom saam, ndax Sëñ Basiiru dani kaanat nekkoon na tu rabbi daan yar awlaada alal muru'ati wa diin, daan yar ay doomam ci rus, am lu ñuy bañ, waaye yar leen tam ci diine islam. Ñu ne ko ndax doy na? Mu ni déet, wa tëhaara, yaroon na njabootam gépp ci laab. Ñu teel a xam ni ñuy jàppoo, xam ni ñuy sangoo, xam ni ñuy tax ñu laab pour seen diine yem. Ndax Sëriñ Tuubaa noonu na: inna salaata la tatimu abada illa biha wujubuha xadan bada, ca biir Tasawudu Zixaar. Kon nee na julli du mat mukk feek nit ki amut laab d'abord. Kon Maam Mariama Bousso yaroon na tam njabootam ci fexe ba ñuy laab, muy waxtaan ak ñoom. Ndax fa la yem? Mu ni déedéet, weesu woon na ak ñoom ca loola moom doomam yi. Wa kasiran ma taxki alayhim hikaayaati saalihin. Bari na lu mu daan nettali ay njabootam, ay waxtaan yoo xam ni da leen di fàttali doxiinu nitu Yàlla yu njëkk ya, saalihiin ya, nañ daan jaamoo Yàlla. Da leen ko daan nettali, di leen ko raconté, bëgg ñu teg seen tànk ca bëtu seen bët ca ñooña, fas yéenee bokk ca ñooña. Loolu bokk na ci li soññ sunu yaakaar Serigne Touba Xaadim Rasul ba mu roy doxinu saalihiin ya, ndax Maam Mariama Bousso moo ko inculqué ci ñoom. Kon loolu bokk na ci jikkoom ji rafet, daana fexe bay woo njabootam, di leen waxtaanal nit ñu baax ña pour ñu mën a roy ci ñoom. Moo tax Sëñ Basiru ne wa kaana cheikhuna min zakaahi al ajib wa fitratihi salima yusqi li tilka al xikayat wa yaxfaduha wa yatakallafu wa lam yukmil tamyiz al amal bima qudira alayhi minha. Mu ni loolu moo waral sunu yaakaar Sëriñ Tuuba, boroom xel mu rafet la woon moom Sëñ Tuuba. Bi muy am at yu néew, terewul teel naa nekk ku yeewu, teel a ñaw, teel a bëgg lu baax, di xalaat ci doxin yooyu yaayam daan nettali, di ko wax ca mag ñu baax ña. Ci la Sëñ Tuuba daan bàyyi xel, di ko xalaat, di teg bët ca ñoom, ba mujj gi ci la Sëñ Tuuba taxoo foo ko fekk rek muy taxaw guddi ak di jaamu Yàlla ak di def ay nawaafil ak di wéet, ngir Maam Mariama Bousso moo ko nettali doxinu mag ñu baax ñooñee nga xam ne nekkoon nañ fi démb. Waaye soxna Jamilatu, ba tey rek ma laaj ci jikko Maam Mariama Bousso. Mu ne nañu indi keneen ku ci wax, muy Seex Samba Jaara Mbay, di wax jikko Maam Mariama Bousso. Mu nuy wax kan mooy Maam Mariama Bousso ci jikkoom ak taxawaayam. Sëñ Samba Jaara Mbay, xam ngeen ko, bari na bind lu bari ci arab ak ci wolof. Mu ngi nekkoon Ndar, ñu bën koo gën koo miin ci sëñ Abdul Karim Mbay, muy taalibe Cheikhul Khadim. Moo Seex Sadio Mbay ñoo bokk ay wéejur. Dégg ngeen mu wax ni: minal amaaraati kawnul ummi aabidatan mutiatan rabbaha fawqal mutiaati. Kuy Maam Jaara? Mu ni mutiatan rabbiha wal walidayni ma wal walidayni laha li kaw ni a fawqa jaaraatin wa jaaraati. Ñu ni ko kuy Maam Mariama Bousso? Mu ni xat ahsanat ma asaat kullu jaaratiha fi ardina wa sawaha min masiaati. Kuy Maam Mariama Bousso? Mu ni kaanat muxaffifatan xamlal maisati anhu wa hiya taxmilu sabran sabra durra durraati. Maam Mariama Bousso kaanat nasihatu a linnaasi zaiatan inda riwayaati an ahli riwayaati waxtu chitaai wa waxtu sayfi ayyuhuma aqda li xaajaati arbaabi dururaati tuutil kibaara taaman hakaza hataban waxta chitaa munzu ayaamil burudaati kazaaka fi sayfi Tu'til ajizina sharaban baaridan kaana yan fii kulla xullaati. Seex Samba Jaara Mbay nee na Maam Mariama Bousso de, mboolem màndarga yi ñuy taggee nitu Yàlla, màndarga yépp man nga ni sunu yaay ji wala sunu maam ji. Ñu ni ko waaw, mu ni nekkoon na di topp Yàlla boroomam ci guddi ak bëccëg, ci kaw toppkat yu jigéen yépp moo leen dàqoon a topp Yàlla. Mu ni waaye ku mënoon a topp Yàlla boroomam la. Mu ni waaye ku mënoon a topp ñaari waajuram la, muy Sëriñ Mouhamadou Bousso ak Soxna Astu Waalo Mbàkke. Mu ni ngir nekkoon na di féete kaw mboolem dëkkaale Yàlla yu jigéen yépp, moo leen féete woon kaw. Mu ni fekkoon na lépp loo xam ni dafa ñaaw ci lislaam, Maam Mariama Bousso rafetal na ko. Lu jigéen ñaawaloon, moom moo ko rafetal. Waaye nekkoon na di woyofal yenu dund, lu yoonu dund di jafe-jafe, jigéen ñi di ci xulat di jàmbat. Daara la yoroon, ku ne di fa añsee, di fa reere, waaye mësta diisal dara, lépp la woyofaloon ci yen boobu. Mu ni mu nekkoon koo xam ni guddeeg bëccëg tey laabir nit ñi ngir ñu am diini ak di leen conseiller. Waaye jamonoy lolli ak jamonoy cooroora yem ci moom. Nee na ku mës a ñëw di ko wut si aajo, dala koy fajal ba sa aajo faj. Mu nekkoon daan jox mag ñi ay ñam, ay bagaan la Maam Mariama Bousso daan togg di ko joxe nit ñi di lekk. Waaye ay matt la daan taxan di ko teg ci daara ji, ku bëgg a jaaru jaaru. Mu loolu Maam Mariama Bousso daan na ko def. Daana jël tam ndox mu sedd guy di ko jox ñi mar, boole ànd ak dégg nga mbooye mu mett ñuy naan. Mu ni kon jikkoom moo nekkoon tam ak yaatal ak xajoo ñépp, ku nekk ma lay jox la mu gën la woon moom Maam Mariama Bousso.
Jërëjëf Serigne Ablaye, macha Allah, am na solo. Jikkoy Soxna Jaar yooyu daal ak jëfam yi nekk na jikko yoo xam ne kenn ku nekk war na cee mën a roy, ndax lim fi wax lépp, macha Allah, yaakaar naa ne su ko nit dajalee, lim mën a am rek mooy liñ ko fayee tey, mooy li nga xam ne moom moo di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Rawatina itam li nga xam ne moom moo di turandoo yi sax, fay gi da ciy ñëw, ndax Yàlla moo wax ne fa man yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saaliha. Kon képp ku bëgg taseeg borom bi subhaanahu wa taala, jëfal jëf yu baax, jëf yu yiw. Waaye dafa mel ni ki jëf yooyu daf koy fay ci àdduna ba noppi, doog ko fay itam ci àllaaxira. Ndax gis ngeen bu ngeen demee Porxaan la fay mokkal ci ay Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, loola rek mandarga la ci li nga xam ne moom moo di jëf yu baax yu am solo yooyu nga xam ne nekkoon na ko. Kon mu mel ni ki suñu laaj bi nga xam ne moom moo di laaj bu mujj bi, Sëriñ Ablaye Diop Bichri, lan maanaam ban farlu la Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso amoon ba mu dund 33 ans mën a réaliser lu bari loo xam ne daanaka tey bu ci àdduna sukkandikoo, képp kuy jigéen rek mën nga caa jaare baax?
Waaw, farlu lool, ndax xam nga 33 at turam mënta fay. Bu koy waxtaane ba tey, muy benn jigéen ju am màggal. Sëriñ Mbay Jaxate ni jaaraaki doomam a am ndam, ñoo amit jërëjëf. Moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tubay. Kuy soxna jaaraa ko gën, mboolem ku sol tuba yi Bàmbaa ko gën fopp. Wax kii wér ka dem na dayo. Loolu melo moo ko may ak pasteef ak bëgg diine ak déggal sëriñ. Bu ñuy wax Sëriñ Jaw Daganiiw ak Daganiiw di bindkat bu mag, moom it dafa wax ci soxna si. Dañuy lëxal alaamatu laa yaxfa ala ahadin sawmun salaatun du'aun summa istigfaara. Nee na Maam Mariama Bousso de amoon na màndarga bu nëbbuwul ci kenn. Ñu ne ko luy màndargaam? Mu ne da daan woor, di julli, waaye di tuubal Yàlla borom fu mu toll, def istigfaar ak di ñaan Yàlla boromam, Yàlla may ko lu baax. Te Yàlla may na ko lu baax. Mu ni sabrun, muñ lu am solo ngoog. Maam Mariama Bousso muñkat la woon, muñu ko may tey li mu am. Ndax bu nekkoon jigéen joo xam lu mu gis ci Sëñ Tuubaa weer ko ci mbedd mi yuuxu, kon duñu dencal Sëñ Tuubaa bañ jot ci. Kon muñkat la woon. Muñ a tax Sëñ Tuubaa li mu làmboo mu yor ko. Sëñ Basiru nettal na ci yu bari ca téeréem ba. Nee na daana def ay kéemaan ci biñ koy boot, waaye yëpp Maam Mariama Bousso da koo nëbbu, denc ko ba muy mag, ba mën a wooteel islaam. Kon muñkat la woon moom soxna si. Hayaa un, nee na ko ami woon kersa la. Kersa, xam ngeen ne Yonent bi nee na mooy la sœur de la religion musulmane, moom mooy jigéenu diine islam. Képp ku amul kersa rek, looy wut ci Yàlla doo ko am. Maam Mariama Bousso hayaa un boole woon na ca kersa. Wa axlaaqun muhazzabatun, amoon na jikko yu civilisé, jikko yu ñu gërëm, ndax wax naa la léegi ñu la jikko la ñu tàggee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye tiibul kalaam yi, boroom wax ju nooy la woon. Jigéen baatam du jëm ca kaw. Wayoon naa ko ci wenn taalif noon naa bismillaahi may dagaan soxna su mën toog ji bagaan, te bañ di doon ndaw su iñaan te xër ci man jekk ca way, te am wayu jëfe ndigal, amit bañu xëtt ndigal, te xam ni na xëtt ndigal loolu dafay waralu ay kàddoom itam Yàlla na woyof ba mel ni sax xobu beraf, mu doon tam ku diine saf di wax ci suuf te ragalu ay. Ma jug la wax fi wax ci jëm ngir Yàlla, ndax ku nekk xam Li war jigéen ci ab sëyam moo ko sangam ñu moytu ay. Jigéen dafay fóot di gome ba paase bay ñaw di jame. Ba boo soloo dinga fi ñime muy xeeñ lu neex di moytu nay. Yaag sa borom kër saa su summee yére jëlal. Daalal di fóot mooy sa ndigal. Balaa ko aw yoon di dikkal fekk yow nga def sa liggéey. Sabul yem ci paase bi rek fabal sa ànd daal di riig. Fob sa nëbal sànni mu diig wis ko lokoloñ mu soog a wéy. Saa bu soloo tey ko gore day bég te xam fa nga ko fare. Fu mu mën di dem lu mu fa fore bu dellusee may la lu rëy. Na nga ko tàmmal nàkku jidda te xër ci moom jox ko gëdd. Soo ci saxee du la këdd te doo wujjee ka wàññi ay. Jigéen ju baax day yeewu njël te boole koog di julli njël. Di yokku njël tey moytu xul léegi sangam mucc ci ay. Jigéen ju baax day wax nijaay te boole koog di xëy di jaay te lu mu foraat jox ko nijaay léegi sangam mucc ci ay. Dee ko toggal ceebu ginaar te boole koog xam sa devoir, bul ko wax lu tax du reer ba jeeg nga naa la wax nga ay. Kon loolu woyoon naa yu mel noonu. Su ko defee kon jigéen daf ciy boole lan tiibul kalaam. Wax ju nooy, jigéen baatam du jóg ci kaw. Moo tax ñoom duñu nodd, duñu biral bu ñuy julli, ndax baatu jigéen day wàcc. Yàlla baaxe woon na ko soxna su baax sii. Wama bil xawli miksaara, Sëriñ Jaw nee na boolewul woon ci ay waxam ëppal di wax wax ju bare bare bari, wax ja daa néewoon. Sumtun sukkootun wa qur'aanun turattiluhu. Mu ni maam Mariama Bousso dafa noppi woon. Da daan def cell, soo déggee kàddoom rek mooy mu ngi jàng alxuraanul karim. Waxta sixaari isa mal laylu adbaara. Jamonoy guddi su fekkee guddi gi dëgg mën na ba ñëpp di nelaw, moom day jug di jàng alxuraan ak di julli. Talaazumul bayti, taxoo ak néegam, jigéen day taxoo néegam. Sëriñ Bay Jaxate dani jabar dafay yaru tey muñ neexi wax bañ a wex, rafet rafet jikko, man boppam ne ci néegam. Kon dafa boole woon ne ci néegam talaazumul bayti. Ak lan? Xawfallaahi baariha, mu ragal Yàlla boromam mi ko sàkk. Bi taatin wa ibadatin wa azkara, mu boole di topp Yàlla ay ndigalam, di jaamu Yàlla boromam ak di sikkar fu mu toll, di tudd salaatu ala nabi. Allaylu qaa'imatun, bu guddi jotee day taxaw temm di julli. Wal yawmu saa'imatun, bu bëccëgee muy woor. Turaaqibu rabba, muy fuglu Yàlla boroom di ko bàyyi xel. Ijlaalan wa iskaara, di màggal Yàlla ak di xalaat ci ay kawtéefam. Tuuti da daan joxe. Wa tut'imu miskinan wa saa'ilatan, mu daan may miskin di jox kuy laaj. Tu wasilu rahma, da daan jokk ak mbokk moom Maam Mariama Bousso. Ixfaan wa izhaara, ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Tilka safiya ardallahu sanatuha, Yàlla gërëm na jëfi Maam Jaara yëpp. Dunya wa oxra bil a'laani wa israara, mu boole ci lu nëbb ak ci lu feeñ la Yàlla gërëm jëfam yëpp. Seex Ahmadu Jaw Paxa ni ko wa ba'd fal qasdu bil mansuubi madhatuna li sumhatin sumiyat bi jaarati laana. Ñu ne ko kuy kooku? Mu ni asilatun adaban, sharifatin nasaban, karimatin hasaban, tafdilu xaxaana. Kon Maam Mariama Bousso askan bu mucc ayib, jikko yu rafet, néeg bu baax, ngëneel yi feeñ la làmbo. Walam tuhin ahada, Maam Mariama Bousso musta doye di doomu aadama. Loolu am solo la, bokk na ci meloom. Musta doye di nit. Walam tusin amadan, musta ñaawal dara. Walam tubin abadan, nee na mësta fay. Lu ba lu jara bàyyi xel ci jigéen, mësta takk bagage bu génn néegu sëriñam malgré 33 ans yu mu dund. Mu ni daal dëgg-dëgg man abaha maanaa képp ku wax ni am na ayib wax nga lu dul dëgg. Kon 33 at la dund, waaye daa wéttali koo Yàlla, déggal sëriñam. 1833 la gane àdduna, génn àdduna 1866, muy 33 at rek mu am màggal bu rëy gi, am liggéey bu rëy gi. Bokk na ci meloom ak jikkoom. Maam Mor Anta Sali da ko mës a jàppaloo sàkket, ñëpp dégg nañu xisa boobu. Ni ko téyel ma ko, ma wut buum gu ma ko takkee ci xuru Mbàkke, fekk muy bëgg a taw. Waaye fi mu ko téye, sëriñ bi daal di dem jàpp ni bàyyi na ndax mu ngi taw. Ndeke bàyyiwul. Mu téye ci sàkket bi, téye ci sàkket bi ba mu génnaat ci fajar, fekk ko fa mu taxaw. Mu ni kii kan la? Mu ne ko Maam Mariama Bousso. Mu ne ko looy def fii? Mu ne ko démb ci timis yaa ma jàppaloo woon sàkket bi bi muy bëgg a taw, te waxoo ma naa bàyyi Mbàkke, moo tax sañu maa bàyyi. Keroog Maam Mor Anta Sali dani ko maa ngi dogo ci alxuraan, bu fekkee daal topp sa ndigalu sëriñ ak topp Yàlla tax nga téyel ma ko nii ba sama xol sedd ci yow, te sama alxuraan ji ma am, maa ngi ñaan ci darajay alxuraan Yàlla la Yàlla fayee doom ju la topp joo xam ni doom jooju dees na ko topp kémtalaayu pepp ndox yi dal ci àdduna, ruu yi koy topp ci yoonu Yàlla dina toll noonu, muy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nee na laanat liyal quluub wal abdaanu wan qaadatil biidaanu wa soodaanu. Kon àdduna ak alaaxira topp na Sëriñ Tuubaa, waaye nit ku weex ak ku ñuul topp na ko, te loolu liggéey Maam Mariama Bousso la. Kon Maam Mariama Bousso daal ci gàttal, topp sëriñam, topp jaamu Yàllaam, sellal, am pasteef, teel am fu mu teg bëtam, muy ñuy baax ña Yàlla di tagg, moo ko may li mu am.
Ba tey ji 33 at màggalu Poroxaan tollu nii, àdduna bépp di ko wuy si. Loolu liggéey bu rëy la ci islam. Bàyyi na doom ji toll ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Soxna Jamilatu, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Looy tàggoo?
Li ñuy tàggoo, sant ñëpp, di baalu ñëpp àq. Xam ngeen ni Bichri TV Amérique la gën di circuler, te Amérique sama fief la. Kon maa ngi nuyu mbokk ya. Serigne Mbacke Fall, maa ngi lay nuyu spécialement, di sama xarit, di sama kóllëre, di lépp ci man, nekk foofu ci New York. Saa bu ma ñëwee ci moom laay nekk. Di nuyu Baye Serigne Fall, di nuyu ñoom sëñ Ibrahima Lay, sëñ Modou Mbacke, di nuyu sëñ Modou Bousso, di nuyu ñoom ñëpp ca kër ga, ñoom sëñ Youssou Ndiaye. Waaye maa ngi nuyu bu baax ña nga xam ne ñoo nekk ca 116, bàyyiwuma kenn. Alaaji Serigne Lo, maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu soxna Khady Badiane, nekk foofu ci Brooklyn di fa liggéey mook soxna Nene Joom, waaye dëkk foofu ci fi ñuy wax Harlem, maa ngi koy siyaare. Maa ngi nuyu bu baax waa Rhode Island, waa Boston, waa Cincinnati, waa Baltimore, waa Washington, waa Texas, bàyyiwuma kenn, waa Philadelphia ak Ohio, Cincinnati, ñoom sëñ Lay Diouf, ñëpp nuyu naa sëñ Wàkk Mbaay, bàyyiwuma kenn. Amérique sama Amérique la, ñëpp nuyu naa leen. Waaye di jiital spécialement ki nga xam ne mooy sëñ Madiama Mbaye ak sëñ Góora Fall, di ñaan Yàlla dolli seen teraanga, dolli seen wér, ndax nag seen liggéey bi rafet na te ñu ngeen ko bàyyi, ñu ko téye téye bu rafet. Nu ngi seere loolu, sëñ Madiama. Bàyyi nga fi xale yu baax, yu yaru, yu nangoo liggéey, téye nañ la ko téye bu rafet. Kon Yàlla na Yàlla saxal leen ci teraanga ngeen yàgg. Nu ngi la koy jox boobu message. Di nuyu mbokk bi ñu doon seetaan yëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di nuyu diaspora bi yëpp, bàyyiwuñu kenn ndax ñëpp suñu soppe lañu. Di siyaar nag spécialement sëñ Ndiaga Seck ci liggéey bu rafet bi mu yor, nga xam ne lépp mu ngi koy coordonné, macha Allah, mu rafet, avec nag diplomatie, waaye avec technicité, lépp rafet. Yàlla na Yàlla saxal ko ci kanamu caméraman yëpp, ñu ànd ko liggéey ko. Soxna Jamilatu, maa ngi lay sant, di siyaar sëñ Xaadim Diop mi doon filmé, di nuyu mbokk yëpp, di nuyu nag sama rakk, sama jarbaat yi nga xam ni déggalu ma nag, maa ngi la koy laaxal, muy sëñ Mor Niang, mu ngi fi, waaye maa ngi koy siyaar bu baax, di ko nuyu bu baax, di nuyu mbokk yëpp, di siyaar ñëpp, di baal ñëpp ah. Jërë ngeen jëf. Soxna Soxna Abdoul Hakim, maa ngi koy siyaar bu baax ak ñoom sëñ Koso ñëpp.
Jërëjëf Sëriñ Ablaye Diop Bichri, macha Allah, moom lañ dalaloon ci émission Subul Salaam. Gis ngeen ko noonu ci wàccaayu màggal Poroxaan yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ciy ànd ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ba ca bés bi nga xam ne moo di bésu màggal ga fële ca Poroxaan. Comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi sant képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir réew mi mbaa nga nekk ci bitim réew. Xëy na nam ko waxee duñ ko mën ndax turu dëkk yi daf ñuy réer, buñ ko waxee sëñ Njaga dañuy ree. Kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñuy seetaan, di sant itam ñu ñu àndaloon ci wàllu caméra bi, ndax gis ngeen, macha Allah, ñun ñi toog fii di wax ñoo gën a yomb liggéey ñi nekk ci ginnaaw caméra yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def, mu di Serigne Ndiaga Seck, di Serigne Khadim Diop. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay sant di la jaajëfal sa liggéey bu rafet bi. Xam naa télévision Mafatihul Bichri dootul la sant ndax amul sa fay, Yàlla rek moo la mun a fay, ndax wane nga ne ci nga bokk, ndax liggéeyub Serigne Touba la, moo tax nga boole ci sa bopp. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di leen jox dig daje. Sëñ Moustapha Ndiaye, sëñ Moustapha Ndiaye Daaru Assane Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax, borom dawaamu sukri. Kon mu mel ni ki mbokk yi dañ leen di jox dig daje rek ci beneen émission Subul Salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعاذني الباقي من الشيطان
هنا الممالي وفي الأوطان. أعاذني الباقي من الشيطان. هنا.